إلهي القريب والمجيب، مصليا على وسيلة الحبيب. سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى. شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.
لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن
Asalaamualeykum bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, ci turu sëriñ bi. Gannaaw bu nu ko ñaanalee mu yàgg fi te wér, ñoo ngi ñaan képp ku fi nekk rek nga ñaanal sëñ Bassirou Mbacké Khelcom mi mu yàgg fi te ànd ko wér. Ku fi nekk rek ñoo ngi koy sàkku ci yéen. Sëriñ bi nee na ma ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal, di wane it mbégteem ci liggéey bii nga xam ni woote na ko, muy liggéeyub Serigne Touba boo nga xam ni sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moo ko jox ndigal, mook bokki taalibe yépp ñu ànd ko. Waaye ngeen ñëwee nii pas-pas bu yaatoo nii, kenn ku ne bàyyi la nga nekkoon, bàyyi la nga jàppoon, ñëw taxaw taxawaay bu rafet, indi sa am-am, indi sa doole, nekk fi ba liggéey bi àgg. Sëriñ bi nee na loolu day bég na ci lool, te ma ngi leen ciy sant, ma ngi leen ciy gërëm, ndax fii nga xam ne fi ngeen ko fekk tey, jàpp na ni saa bu jotee ndigalul sëriñ Cheikh ñëw fi, ku ko fi fekk, fekk nga ko ci li ko lim gën a bëgg. Ndax liggéey bi amul sikki sàkka ci ni liggéeyub Serigne Touba la boo nga xam ni ku fi làmb Serigne Touba daj ko. Ndax Serigne Saliou ba muy sanc liggéey bii, liggéeyal Yàlla la ci jublu woon, waaye mu doon fi gën a gaaw ci liggéeyal Sëñ Touba. Dëkk bu ne yoon wa fa jëm am na fu mu gën a gaawee. Sëñ Touba nag liggéeyal ko Xelcom la gën a gaawee. Sëriñ bi nee na kon bu ngeen ci ñëwee, ameel na leen cant, ameel na leen ngërëm, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Lii ngeen def rëy na ci moom lool, waaye comme Serigne Touba rek a tax ngeen di ko def, mu ngi leen di bàyyeeg Serigne Touba, di ñaan mu fay leen lu kawe seen njort ci liggéey bii. Ndax xam na ni liggéey bi day yéene ju nit am ak yitte ju nit am ak bëgg-bëgg bu nit am, liggéey bi àtt na lu ëpp loolu. Kon kenn ku ne na nga fas la nga gën a bëgg, la gën a nekk sa mébét, te xam ni Liggéey bi àttan na ko. Ma ngi sant ñëpp nag. Képp ku ñëw ngir jëmm, ma ngi lay sant, ndax xam na ni liggéey bii kat, ku fi teew, donte liggéey Sëñ Tuubaa la fi andi, jëmmam tax na. Bu ñu ko joxoon liggéey bii it, mu woote gisu leen, liggéey bi mën naa bañ a mel nii. Kon ma ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di ci jiital bokki boppam yi nga xam ni comme ni mu ko woote woon ci communiqué bi, ñoom ñëpp ñëw nañ, yabal seenu njaboot. Sëñ Maam njabootam ñëw na fi, sëñ Amdi ak njabootam ñëw na fi, Baye Mut Jaw bee moo ko jiite. Ñu taxaw taxawaay bu rafet. Sëriñ bi nee na ma ngi leen ciy sant, ma ngi leen ciy gërëm. Ñi nga xam ne it mooy waa Pëleen, sëriñ bi nee na yéen day ameel na ñëpp cant, waaye ameel na leenuk cant, ndax da ngeen koo siggil. Boole gi nga xam ni it Sëñ Tuubaa boole woon na ko sëñ Omar ak waa Pëleen, nee na rafetal ngeen ko, te def ngeen ci lu kawe njortam. Kon nag kenn ku ne na nga xam ni sëriñ bi fasal na la ci xolam fajug aajo yéen ñëpp. Ma ngi sant it ñu jóge Touba, taxawaay bi rafet na. Ma ngi sant ñu jóge Dakar, ma ngi sant waa Thiès. Sëñ Xaadim mii buñ ko ci tuddee dañuy yóbbaale njaboot gi. Ma ngi sant ñu jóge Mbuur, Fatick, fu ci waay mën a jóge ci réew mi daal, sëriñ bi ma ngi lay sant, ma ngi lay gërëm. Ma ngi ñaan sunu Borom mu defal la fajug aajo. Ma ngi ñaan sunu Borom tànk yi nga fi ñëwee ba ya nga fi delloo, lépp ñu bindal la ko aw yiw. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii nag, li tax moom saa buñ ko ci tuddee mu woote, dafa xam ni yéene ji mu am ci nit ñi ak bëgg-bëgg bi am ci nit ñi, mënalu ko boppam, waaye Sëñ Tuubaa tëlewul dara. Te comme ni ma ko waxee rek, yoon woo bëgg a jaar ci yoonu murit, liggéey Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Moo tax liggéey bi nu mu mën a tol mu woote, bu dee 3 fan la ñu am ko fi, bu dee benn fan la ñu am ko fi, bu dee 2 fan ñu am ko. Boo fi ñëwee nit ñëw rek ñu la liggéey bi àgg na it, sa aajo faju na. Kon loolu moo tax mu yaatal liggéey bi. Li tax mu mat a góorgóorloo nag mooy Serigne Saliou mi nga xam ne moo sanc tool yi ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa am lu baax akub cër mënta paase doon doomi Sëñ Tuubaa. Foofu moom jàpp naa ne lu baax, wut lu baax fa la yem. Waaye loolu lépp ba la mu koy am, dundam gépp ci liggéey Sëñ Tuubaa la ko def. Kon liggéey Sëñ Tuubaa du wàcc kenn. Nit ki fi mu juddoo, xàmmee ba bi muy faatoo, bëgg-bëggam bépp da koo war a def ci lu koy may aw yiwu àdduna ak wa àllaaxira. Ci Sëñ Tuubaa la gën a gaawe. Loo bëgg di ko wut, di ko xemmeem, boo bëggee mu gaaw rek, Sëñ Tuubaa la gën a gaawe. Kon sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, sant na ñi ñëw ak ñi ñëwul, ndax ba ci ñi ñëwul sax seenu ñaq ñëw na, mu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Sëriñ bi nee na bor bii ngeen ko lebal moom day amul sikki sàkka ni Sëriñ Saliou mi ngeen lebal am na fay, Yàlla na leen fay. Ñu dellu nag di ko ñaanal lool, mu yàgg fi lool te ànd ku wér, ndax Sëriñ Basiru mii de sunub sag la, sunub tiitar la, te ñemeloo nanu, te xam nañ ni it ni fii mu jaar mooy yoon wi. Kon wér ak gudd fan rek lañ koy ñaanal ci lépp nag, ñu daje ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa ak ngërëmam. Liggéey bii de, sëriñ bi, lépp luñ fi am, ñoo ngi ñaan sunu Boroom, ñoo ngi la ciy fasal ak wér. Lépp lu nu ci Yàlla di faye, na ci jiital sa jëmm ji wér, sa jëmm ji yàgg, ba li nga yéene ci yoon wi, yéene ko ci jullit yi, sunu Borom defal lu ci lu kawe sa njort, ndax jàmm rek nga leen yéene. La Sëñ Fallu waxoon ne sama yéene ci mbindeef yi xatul te ñaawul, man xam naa ne loolu ma ngi ci yow. Kon Yàlla na la fi Yàlla yàggal te ànd ak wér. Sant na leen, gërëm na leen. Kàddu yu guddeeg bari lépp kàddu yu cant la, kàddu yu mbégte la. Sëriñ bi ma ngi leen di ñaanal yéen ñëpp faju aajo. Sant la, kàddu yu gërëm la, muy faju aajo àdduna ak alaaxira. Waaye ñu am cant goo nga xam ne it dañ koy mujje ngir leeral, ndax barab bii bu ñëwee ba mën fee nekk, daa am ñu nu fi jiitu, defar ko, saytu ko, ban mën a toog fii, ndax ni mbooy gee la meloon, muy sëñ Ndaam Fall mi ak dongay tërbiye yi mu àndal yëpp, waaye ak waa Tawfeex gi mu àndal yëpp. Sëriñ bi bég na ci ñoom. Yéen waa Tawfeex day, sëriñ bi ma ngi leen di ñaanal, ma ngi leen di safoo, ndax wane ngeen cofeel ak mbëggeel ci seen diggante. Diiru ba leen fa Yàlla ëndeeg léegi, xam na ni lépp, lépp, lépp lu mu woote, yéen a ci jiitu, yéen a ci mujj, kenn mënu leen ca. Kon nag li muy ñaanal njabootam Loolu la leen di ñaanal, li muy ñaanal jullit yi la leen di ñaanal. Sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Na ñëpp tàllal te kenn ku ne fas li nga bëgg. Ñuy ñaan nag lépp lu fi waay fas, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Alhamdulilah.
Waaye nekk na tàllal loxo. Loolu la ñuy bañ de. Bu ngeen commencé rek, sëñ bi sonn. Buy ma dañ ñu dimbale rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Xoolal buñ sañoon.
Waaw, ndax nuyoo.
Xanaa sant Yàlla la, yëg ci yokkute ak tawféexi sëriñ bi feeñ ci lool. Ñu gis ne nañ ko waajale woon daaw, waajtaay woowa def nañ ko ren tam dàq loolu, gën a jàppande lool ci barkeb sëriñ bi. Yàlla nañ ko fekk at yu bari ci barkeb sëriñ bi, kenn bañ a manqué barkeb sëriñ bi. Mbokki taalibe yi ci liggéey bi, gën a doole pas-pas bi ak itte ji, ak gën a bokk ci ñi gën a dàq jaamu Yàlla ci àdduna. Yàlla ñu ko Yàlla defal barke Sëriñ Tuubaa, ak njub ak muñ ak cant. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Loolu laay soññee.